Li nga xam ne ci la ñu daal di jëm bokk ca Taxaw Sénégal, ku ne xam ne ndiki démb daal dina yëkkati ay kaddu daal di koy jëmale rawatina ci coalition benn coalition Yewwi Askan Wi, autant pour moi. Moom Khalifa Ababacar Sall mi ngi xam ne que ne jusqu'à présent génnul coalition boobu la, te ci coalition boobu lay daal di desani. Mais Kébé ak tamit li nga xam ne jot nañ koo dégg moom, ndax Ousmane Sonko mi ngi doon wax que ne ku dem ca dialogue bi da nga dem pour ñu écarter ma, pour mu bañ a bokk ci élection yooyu le. Khalifa Ababacar Sall dem na parce que gis na fa li nga xam ne moom mooy boppam, te Ousmane Sonko mi nga xam ne moom la bokkal coalition am kàddu yoo xam ne yëkkati na ko. Mais suñu déggee Khalifa ba léegi muy wax que ne moom ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar la daal di, autant pour moi, Yewwi Askan Wi la daal di bokk ba léegi, est-ce que loolu du indi benn jiixi jaaxa aussi?
Xam nga, Balla, Modou Lo dafa amoon wax ju am solo ñu waxoon Balla Gaye numéro 2.
Lu mu ko wax?
Daxaar du saf ñaari yoon. Te pourtant wax na ko dëgg. Boo xoolee ba mu ko waxee ba léegi, maanaam Balla ba mu safee benn yoon, dikkaat ba léegi ci làmb ji presque mënatu la saf dara. Ñu baal ma ci kàddu gi, en fait waxi wolof la. Mais tey Khalifa Ababacar Sall, boo xoolee ni mu meloon ci, gis nga confiance, ñun suñu nijaay yi ñu yar, suñu maam yi dañu naan kóolute, ñoom kóolute la ñu daan wax en fait. Mu ni maam bu ñu la koy misaal dañ naan ciment la. Benn yoon lay tooy. Maanaam nit ki boo xasee am kóolute ci yow, bis boo fexee ba mu ñàkk ko ci yow, mënatoo fexe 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 en fait ba mu dellu si. Léegi nag loolu noonu yow ak lu mënti xew, parce que des fois xam nga nit moom ñaaw njortu mën na am et tout, mais yow fexeel ba yow ci si jëmmi bopp yow nga xam ni defoo lenn loo xam ni kii nii xëy na mën na ci perte confiance ci yow. Mais tey boo xoolee Khalifa Ababacar Sall tey doxalinam ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko, déjà rek bala maa ñëw ci coalition Yewwi Askan, moom ak askan bi nga xam ni commencé woon nañu, amoon nañu benn sympathie ci moom. Ba mu nee bañ ko nee ndax maanaam naka nga mën a def ba mën a bokk ci élection yi, xam nga nu ko Pape Alé Niang laaj, mu ni ko mën naa bokk rek. C'est-à-dire tey moom lijjanteetul askan googu noonu nga xam ni tey ñoom dañu jóg ni il faut que nag politiciens yi ñu respecté ñu, jox ñu cër, lépp lu ñuy def ñu sedd ñu ci. Mais moom même bu ñuy sacrifier sénégalais yi sax, tey jii moom pour mu bokk moom na bokk. Léegi askan boobu commencé am beneen bët bu ñu commencé xool ki nga xam ni mooy Khalifa Ababacar Sall, di commencé am tuuti recul ci moom. Wan ko keroog ba mu demee fële ci place de l'Obélisque, mu bëgg a wax Khalifa Ababacar Sall ak dayo bi mu amoon ci Sénégal yi, bët bi ñu ko doon xoolee, Estime bi nga xam ne amoon na ko, mu dem bëgg a wax sénégalais yi ni ko doo fi waxee, yuuxoo ko yuuxoo ko, kenn ku nekk keroog jël nga parole en tout cas pour jéem a calmer le jeu, mais rien.
estime bi mu amoon.
Dañu mujj sax presque affaire yi ci pëcc xóola mujjee, mujjul wax. C'est-à-dire déjà am na loo xamante ni si ni perte na ko foofu. Beneen bi ci des mooy, wax naa ko fii, Khalifa Ababacar Sall tey ku ne xam na ni Barthélémy Dias ci njabootam la bokk.
Effectivement.
Barthélémy Dias génn ci jour bi nga xam ni, xam nga dafa am benn proverbe buy wax ni l'ennemi de mon ami est mon ennemi.
Ça c'est vrai.
Sama xarit boo nekkee noonam, yow tamit Sama noon nga en fait.
sama noon.
Tey Ousmane Sonko mënul nekk ci jour projet boo xam ni nee nañu moom ak Adji Sarr la, maanaam moment bi contexte bi Barthélémy Dias génne di attaquer ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko.
Non, moom ak Mame Mbaye Niang bi, je crois.
Mame Mbaye Niang, effectivement, kon pardon. Moom ak Mame Mbaye Niang. Ñu jël ay daan teg ko ci kawam. Ci moment boobu noonu la Barthélémy Dias génnee, ci moment bi nga xam ne Ousmane Sonko dafa soxloon ku ko soutenir. Ci la Barthélémy Dias génnee am kàddu yoo xam ne yëkkati na ko, parce que dama jàpp ni bu fekkente ne da ngeen ay gaayen ngeen, ay copains ngeen ci wàllu politique, le linge sale se lave en famille.
Effectivement.
Tey bu ñu amoon problème ci moment boobu, yaakaar naa waroon nañ ko mën a téye ba lii kenn ku ne su soutenir sa morom ba lii nii jàll, ñu koy xool naka la ñu koy réglé. Mais moom dafa génn ci moment boobu noonu attaqué Ousmane Sonko, mën nga ni sax doon ko jéem a gën a dugal. Bien vrai que dafa mel ni Ousmane Sonko daf ci Waaw.
C'était la première fois aussi. Ñu dégg.
Doon ko jéem a gën a dugal, dafa mel ni que sax moom mi ko bëggoon dugal moom foofu dugg, parce que gis nañu par la suite li désabonné wu ci page am bari na trop. Khalifa Ababacar Sall bi nga xam ni tey mooy kilifaam. En tout cas gisuma fenn foo xamante ni si nii am na kàddu yu mu yëkkati pour jéem a wax lenn lu rafet wala bu rafetal.
Ah mais wax na ko Cheikh Tidiane Youm, parce que Cheikh Tidiane Youm mi ngi doon jéem a defar mbir mi ne noo Khalifa mi ngi doon ko ñaawlu, mais daf ko envoyé message en direct ne ko fan laa ñaawlu li ni mel.
Effectivement.
Voilà.
Kon amul fenn fu mu condamné kàddu yooyu noonu, wala mu jéem a sax jéem a.
De wax kàddu yoo xamante ni si nii boo ko déggee da nga ne kii kat mi ngi dox rôle kilifa en fait. C'est-à-dire xëy na attaque yi Barthélémy Dias def Ousmane Sonko ci mois boobu noonu daf ci ànd. Léegi tey Ousmane Sonko nag, maanaam nit nit kese nga mën a doon. Léegi yooyu yëpp mënu fi jaar. Gis nga, nit mën nga ko blessé. Mën na pardonner mais du fàtte. Tey Ousmane Sonko, même bu fekkente ni tey Khalifa Sall nee na génnul coalition Benno Bokk Yaakaar, mais Ousmane Sonko tey Yewwi Askan Wi, Ousmane Sonko tey, mais moo Khalifa dañ daan toog nii côte à côte.
Yewwi Askan Wi.
Est-ce que tey kóoluteem mënati na koo may mu toog ak Khalifa côte à côte? Mais même bu toogee moom côte à côte comme na mu ko doon defee, bu toogee par force xelam dina am ci lu muy dem à chaque fois. Te loolu mën na indi ñaaw.
Mais Confiance bi amoon ci ñoom ñaar.
Mais loolu laay wax. Ma ne la mooy indi moo tax ma ne la. Même bu ñu bu dikkee itam, kóolute ga fa amoon itam du mënatu faa am en fait. C'est fini, si li naan c'est fini julli tubaab. C'est fini. Moo tax ma ni tey Khalifa Ababacar Sall dafa am lu mu luppewaat ci carrière politique am. Parce que mbir yi, man dama gëm ni Sénégalais yi dañu war a weesu, surtout suñu politiciens yi, ci bëgg rek diriger. Kenn ku ne bëgg ni maay diriger. Mais dañu war a, ñoom seen principe jamono ji dafa war a nekk ci fexe bokk ci li nga xam ne moom mooy defar Sénégal, defar Afrique ba faw, mais pas que ni par force man maay jiite, man maay diriger. Parce que nekkul ni diriger jiite rek moom mooy. Mais ndeya, est-ce que ay nit ñi ngi jiite ay structure, Yàlla xam na ni affaire ma ngay dox na mu war a doxee. Te ñoom mën nañ sax bañ a fës, ay ñu bari mën nañu bañ a xam ni sax kii moom moo jiite tey structure bii nii. Parce que affaire yi du loolu en fait. Gis nga mi dama lay jox benn misaal bu simple rek. Tey mën nga gis quand même bon. Mais ci pour mu leer rek, mooy que ni nit mën na bokk ci li doxal mbir te mën na ca bañ a fës, mën na ca bañ a feeñ. C'est ça en fait. Moo tax ma ne suñu politiciens yi dañu war a amee logique boobu di ko doxee. Moom la ñuy toll jamono jii nii que kenn ku ne bëgg a fës. Moo tax ma ni Khalifa Ababacar Sall pour le moment dafa perte estime bu baree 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 bari aux yeux des Sénégalais.
Parce que mi ngi wax que ni bëri na Sénégalais yoo xam ne jàppoon nañ ne dialogue bi boo ca demee égal da nga transhumé, alors que li ni mel amul.
Xam nga Sénégalais yi ñoom, li ñuy bañ mooy ay politiciens yoo xam ni dañuy dil ci kaw askan wi. Ay politiciens yoo xamante ne si ni du ñu réeroo ci seen biir, ay politiciens yoo xamante ne si ni ñoom seen intérêt bopp kese donc moom moo leen ñor en fait. Tey boo xoolee Khalifa Ababacar Sall bu nee réerawul, xëy na réerawul xawma ak kan.
Ak Karim.
Karim Wade.
Voilà.
Nga gisoon ne en 2019 Idriss Seck dafa noonu réeroowul woon ak ki nga xam ni mooy président Macky Sall.
Effectivement.
Ñu gis ni ñoom ñi nga xam ñoom ñooy système bi, kenn ku ci nekk gis dégg nga Khalifa mu ni réew mi ku ko bëgg a soppi da ngay bokk ci système bi. C'est-à-dire moom li mu doon ànd ak Ousmane Sonko, Ousmane Sonko naan anti système yépp, moom au fond du cœur moom.
Xam na ne.
Mais loolu Ñu baal ma ci kàddu gi, mais loolu mais jukkay naafeq la en fait.
jël réew mi, il faut que nga bokk.
Gis nga nit loo gëmul da ngay wax wane ni gëmuma lii nii, mais mënuma ànd ak yow ndeya ñi am benn cause boo xam ne ñu ngi koy bokk di ko xeex. Ngay taxaw di wax lii nii te man ma xam ni li ngay wax ni man gëwuma ko, ànduma ci, te aaru boo ko waxee ba taxaw reetaan la. Mais loolu luñ ko mën a tuddee en fait baaxul. Moo tax ma ni tey ci doxalin yooyu noonu boo xoolee Ousmane Sonko, mais bu toogee ba toog wéet ak njëgënaam xalaat mu ni mais man Khalifa Ababacar Sall ak ni ñu meloon yëpp doon xeex, ma taxaw naan anti système, système bi baaxul, mu toog sama ginnaaw, boo waxee mu lay encouragé, di la tàcc, di la reetaan. Tey mu dem ba un moment donné mu ni système bi daal ku ko fi bëgg a jëlee da ngay bokk ci système bi. C'est-à-dire moom mi ngi woo Ousmane Sonko à ce que mu ñëw rejoindre leen ci ñoom système bi nga xam ni ci la ñu nekk en fait, ci moom la ñuy dundee. C'est-à-dire mooy que ni rek àndul woon ak moom. Mais loolu doxalin yooyu noonu tey, mais bu Ousmane Sonko bu ci jógee mu amaat lenn loo xamante ni si ni en fait daf koy amaat wala mu koy dese kóolute ci Khalifa Ababacar Sall. Bon, rafetal nag mën na am. Loolu la suñu borom santaane, noonu la nit ñi bindoo en fait, ñu ci ëpp bari kon boog. Mais dama gëm ni na kóolute amoon ci seen diggante bu bari, te gëm naa ni sax waxuma la mu yem ci Khalifa rek, mais Ousmane Sonko dana ci jógee bu moytu xoolaat ay arrière bu baax a baax ba ñi nga xam ne mi ngi jëflante ak ñoom mu gën a xoolaat, parce que loolu Bokkul ci li rafetal ànd, bokkul ci li mën a jëmal kanam ànd en fait.
Voilà, effectivement, bokk ci li jëmal ànd. Bala ñoo ñëw ci mbirum Khalifa ak Karim Wade de trop, mais ku ne xam ne ne Khalifa mi ngi wax que ne moom génnul ci coalition Yewwi Askan Wi, ba léegi mi ngi ci biir. Te coalition Yewwi Askan Wi, ku ne xam ne ne Ousmane Sonko moomu ko, bien vrai que ne leader la fa, membre la fa ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Kon ñun mën nañ gëm ne ba léegi Khalifa mën na delluwaat ci coalition Yewwi Askan Wi comme ni mu ko melee woon avant, parce que Ousmane Sonko kese moom Yewwi Askan Wi.
Xam nga, Yewwi Askan Wi tey bu doon bopp, cerveau bi mooy Ousmane Sonko, bu doon oto nga ni mooy moteur bi. Tey coalition Yewwi Askan Wi sans Ousmane Sonko, coalition bi mën nga ni du bon, man doo wax ni du dara, mais doole bi mu am mën na ko bañ am en fait. Qu'on se dise.
Ah, mais bul minimiser aussi ña nga xam ne ñoom ñoo fa nekk.
Déggoo, minimiser wu ma, mais dama ni la. Quoi, loolu foo gis dafa am. Gis nga équipe nationale Sénégal bi tey, li muy diis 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 tey, lu mu fu mu àgg ak fu mu mën a dem, nañ ci gërëm lu bare bari Sadio Mané. Maanaam leader foo dem dafay am leader. Fu mu ak fu mu mënti doon. Tey Ousmane Sonko, tey coalition Yewwi Askan bi tey moom mooy leader ba. Ñoom nangul ko ko moo taxoon tey ci élection législative yi. Ñoom dañu daan nekk ci biir oto bi, Ousmane Sonko nekk, daawoo leen gis, Ousmane Sonko mooy génn di wax ak Sénégalais yi. Qu'on se dise la vérité. Tey Sadio Mané nekk leader a tax penalty bu toll ne dugal, jël Coupe d'Afrique des Nations, ñu jël ko bàyyi joueurs yi fa nekk yëpp jox ko ko. C'est parce que lui moom mooy leader bi, moo ko incarné ba pare daf ko doon. En fait tey moo tax ma ne la Ousmane Sonko tey coalition Yewwi Askan bi, bien vrai que te nag Khalifa Ababacar Sall, xam nga nit mënoo ànd ak ay nit. Ñu ni ñoom ñii fii la ñu jëm, yow nga selle ko yow kese ba pare, maanaam nga selle ko jaar na la pare ba tey ni yaa ngi ànd ak ñoom. Mais loolu est-ce que xel mën na ko nag? Yow ñii yéen a àndoon doon groupe, ñoom ñu jaar yoon bii, yow nga bàyyi ko fa jaar ci ñàll bi ba pare taxaw fële di tàllal sa loxo naan maa ngi ànd ak ñoom. Loolu c'est pas raisonnable quand même, qu'on se dise la vérité. Tey ñoom mënuñu ne président Macky Sall bii nii ñu ni dañu war a dem dialogue ji ak moom. Tey moom daf ñu teg paaka suñu put bëgg a waxtaan ak ñun, te ñoom dañu ko jàpp xëy na seen noonu boo xamante ne si ni parce que doxale gi muy doxale ak ñoom. Moom mu dem gisee ak moom, toog waxtaan ak moom ba pare dellusiwaat bëgg a melaat comme si que si rien n'était loolu.
Te Coalition Yewwi Askan Wi mi ngi doon wax que ne moom du dem ci dialogue boobule, te képp ku dem jàppal ne da nga fa dem sa bopp, mais demoo fa pour turu coalition.
Alors te Olof Ndiaye dafay ñun de temps booy dañ daan wax naan mennum picc mënta yàq ndiiraan. Bu ñëpp daan d'accord ci lii ne nga taxaw fee daan kii, xam nga lay wax, mennum picc mën a yàq ndiiraan. Bu ko defee, buñ defee la ñuy def rek, automatiquement da ngay ñëw fekk li ñu affaire. Tey Khalifa Ababacar Sall tey, mais wax dëgg Yàlla nag, à l'époque mais doon na peser lu bare bare, mais parce que bu ñu fàtte ne Khalifa Ababacar Sall ñi ko ëppoon ñu ëpp, li ko toppoon ñu ëpp ay ndaw lañu. Mais tey xoolal langue politique gi, kan la ndaw ñi gën a jox bopp pour le moment? C'est-à-dire carte gi dafa tourné. Carte gi dafa tey bari na, am na ñu baree bari ñoo xam ne tey koo ci laaj dinaa la mën de àll auparavant diw laa woon, mais léegi bàyyi naa ko, maa ngi ci diw. Loolu aussi c'est extrêmement important. Il faut ñuy bàyyi xel loolu noonu en fait. Moo tax Khalifa Ababacar Sall tey gis nga wallaay bari na ñuy cuucuuli fii. Ñu naan xam nga nangam nangam kàngam nangam nangam, bis nga bis bu ñu demee ci politique, bis bu ñu demee ci ay élection, ba gars yi dugg ci urne yi ba génn, dañu naan non, gars yi dañ naan non, dañu sàcc élection yi, parce que tellement que danañu génn ak pourcentage boo xamante si dañu naan li est-ce que mën na nekk. Parce que fii la Sénégalais yi toll, Sénégalais yi ñoo yeewu léegi. Sénégalais yi ci boppam moo ñoo amatul kenn koo xamante ni si ni da nga leen a mën a manipuler te sa intérêt bopp tax. Léegi nag loolu boo ko comprendre, maanaam nit ñi, gone yi dañ leen demande. Démb am na benn internet bu ko wax, mu ni xam nga bu njëkkoon mag ñi, parce que xam-xam bu njëkkoon dafa jafe woon.
Ça c'est vrai.
Bala nga daan am xam-xam fu ne ngay dugg. Livre Socrate rek boo moytul, bala nga ko doon, bala nga ci daan yër benn page lu ne da nga ko daj. Gone gu ndaw day toog ci biir këram.
Dëgg la.
Tàppee tey ci Google bi mu indil ko xeetu xam-xam yoo xam ni papaam wala nijaayam wala maamam bi ci kër gi sax moom bëtam mosu cee tege.
Xamu ko woon sax.
Léegi nag nga toog yaakaar ni yow mii li nga xam gone gi xamu ko, fekk gone gi xam na loo xamante ni si ni yow xamoo ko te mi ngi ci toog.
Mooy portable peut-être li ci xale bi xam yow.
parce que Mais lu bare bari, parce que bu fekkente ni yow mënoo toog di waxtaan ak sa njaboot, yu bare bari mënoo ko xam ci ñoom. Tey gone yi tey seen Esprit dafa dépasser largement fi nga xam ni foofu la suñu mag yi tolloon en fait. Ci wàllu gëstu, ci wàllu xam-xam, ñoom ci xarala yu yees yi daf leen a permettre ñu mën di accéder à des informations yoo xamante ni si ni tey ñoom suñu mag ñi tey mënuñu ci woon a àgg. Lii c'est ça la réalité en fait. Moo tax fi mu ne nii ñoom mënuñu comprendre, wala ñu bari ci ñoom tey mënuñu comprendre ndaw ñi fi ñu toll. Moo tax ñu bari boo leen wax, am na ñu bari nag ñoo xam ni ñu ngi dikk ndànk-ndànk, ñu ngi comprendre si ndaw ñi, mais am na ñoo xam ne dañu yaakaar ni ba tey ndaw ñi dañu xaw a yara di ko, ainsi de suite, alors que ndaw ñi dañ leen a dépassé largement. Xam nga nag li gën a neex mooy ngay jóg di jëm ci loo xamante ni si nii defoo ko aveuglement, mais da nga ko def ak xam-xam, c'est-à-dire teg sa tànk fu leer. Da ngay am fit. Li naan Olof Njaay di wax naan ku ñemee dañu laa déey.
Ça c'est vrai.
C'est ça en fait. Ndaw ñi tey jii loolu mooy seen force tey jii nii. Maanaam dañu jóg di dem foo xamante ni ñoom xam nañu ni li ñuy def nii defuñu ko aveuglement mais dañu ko def sukkandiku à des bases scientifiques, ci xam-xam yu leer nañ la ñu ko sukkandiku. Moo tax tey fit gi ñu am, ñu am ko ba mën di affronter yenn yi, ba man di yu bare bari ñu di ci mën di dugg en fait, di ci
Di ci génn effectivement. Comme ni nga ko waxee, Khalifa Ababacar Sall, ku ne xam ne moom nag mi ngi xamle que ni moom réeréwul benn yoon ak ki nga xam ne moom mooy Karim Wade. Waaye nag ci wàllu coalition Yewwi Askan Wi, moom nag nee na jusqu'à présent mi ngi ci biir coalition bi, te moom Ousmane Sonko aussi amuñoo benn problème, parce que peut-être ci mbirum politique la, ku nekk da ngay wax jéem a xool li nga xam ne moom mooy sa intérêt, mais buñ ko xoolee ci wàllu relation personnelle ak yooyu noonu, amuñ ci problème. Mais vu que ne bañ ko invité moom Khalifa Sall ca France 24, il a du mal à prononcer le nom de Ousmane Sonko. Gis nañ ne prononcé wu ko. Ana lan moo waral loolu itamit? Waroon nañ ci mën a leeral bu baax a baax a baax a baax, parce que ñaari nit boo leen doon ànd, ñu bëri di leen ànd, di bëri di leen gis ngeen ni ànd, dem ba benn moment loolu noonu daal di jeex ne ci wàllu dialogue boobu. Te en plus kii bi dafa am loo xam ne dañ ko daal di nemmeeku, mooy que surtout ci réseau yi, mooy que Khalifa Sall, ñi nga xam ñoom ñooy ay militants, ay sympathisants ak sympathisants Ousmane Sonko, gis nañ ne ba depuis bañ annoncé dialogue bi ak Khalifa ba mu demee ci dialogue bi, bañ ñëwee que ne am na loo xam ne rataxatul seen diggante ñoom ñaar. Dem nañ sax ba jàpp ne maanaam ay opposants lañu au fait. Maanaam ki nga xam moom mooy waa militant wu Ousmane Sonko yi dañuy opposé wu ak militant wu ñi nga xam ñoom ñooy Khalifa Sall, parce que dañoo jàpp ne bokkatuñu gis-gis au fait.
Waaw, parce que tey dañu ko considérer comme quelqu'un boo xamante ne si ni réerawul ak parti au pouvoir.
Voilà.
Dans ce cas nag, ñoom dañuy jàpp ni dafa bokk rek ci parti au pouvoir en fait. Loolu mooy problème bi, loolu mooy jafe-jafe. Moo tax fi mu ne nii ñoom comme
Neexootuñ en fait, neexootuñ comme nañu.
Waaw, léegi classico la en fait entre ñoom. Xam nga auparavant dafa nekkoon ñoom benn adversaire rek ñëw na, président Macky Sall. Mais léegi maanaam opposition bi ci boppam, ñoom ci boppam ñooy opposé wu ci seen biir en fait, ñenn ñi kon bokk. Te ñoom ñépp kenn rek la ñu singali, mooy Ousmane Sonko. Mooy loolu kay mooy waral kon Ousmane Sonko moo yore yëf yi. Amul benn opposant boo fi gis muy attaqué beneen moroom opposant am ku dul Ousmane Sonko. Seetlu li ma la wax. Boo limee keneen ki xama Fall, Pape Djibril Fall.
Pape Djibril.
Buy wax, Ousmane Sonko lay waxal. Tey Barthélémy Dias tey Ousmane Sonko lay waxal. Khalifa Sall bi tey Ousmane Sonko lay waxal. Thierno Bocoum bi tey Ousmane Sonko lay waxal. Keneen ak keneen koo ci jël.
Mais loolu dafay wàññi seen doole au fait.
Mais
parce que bu dee dañoo am cible, bàyyi seen cible dem beneen cible.
Waaw, dafay wane que ni tey ñoom maanaam li naan leen masque tomb, maanaam interpersonnel yi da ngay dafay wane que ni ba tey mi ngi fi, mais dafay wane ni itam nag tey ci dëgg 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 nag, mais flambeau bi tey Ousmane Sonko moo ko yore. Nañu waxante dëgg, tey boroom càq dafay war ci di xeex ak boroom baatu neen.
Voilà, effectivement.
Te est-ce que xam nga ni ki ne naan la sa taayu dafa weng, dafa fekk nga jiitu ko. Waaw, koo jiituwul mënta xam sa taat wu weng. Moo tax nit ki boo xamee sa bopp tey, bu nit toppee sa ginnaaw naa la sa taat dafa weng, nga mais nga tourné di ko tontu, après day tolloog yow. Bu ko xool sax, bu ko sax gestu, kon ne nga dox sa xam ni kii nii nga ni alhamdulilah, parce que nga xam ni kii mais mi ngi sa ginnaaw en fait. Tey Ousmane Sonko boo xoolee.
Buy wax jiitu moom la ñuy klaxonné.
Waaw, mais buy wax sax du nangoo tudd tey turu ñeneen ñi, parce que xam na ni ñooñu di naan ko hey, mais ku la naan hey daf la féete ginnaaw en fait.
Loolu tamit metti woon na Barthélémy Dias aussi.
Mais jaloux, maanaam jaloux lay indi en fait. Gis nga Yonent Yàlla oh Papa Youssouf, tur bi laay fàtte, mais moom yonent la, te pourtant doom ji bi mu dikkee, yonent Yàlla Youssouf, mais bi mu dikkee, mais flambeau bi tey moo ko mujjee yore, te papa ji daf ko nangul.
Dëgg la.
Dem ànd ak mbokkam yi su jootal ko. Am na loo xam ni dépendre ci nit, ci doomu aadama. Bëgg-bëggu Yàlla suñu borom la. Nit mën nga koo jiitu ndeyaa tey, man mën naa la jiitu ci lii 15 at. Nga ñëw, Yàlla xam na ni Yàlla may la ci loo xam ni mais mayu ma ko. Loolu nit ki nag waru ko xool ci man def naa fi nangam naam, déedéet. Da ngay xam ni lii c'est la volonté divine, nga accepté ko ni ko Yàlla dogale. Mais boo ko bëggee quand même di comparer ak peut-être xëy na def naa ni ak lii, mais doo jóg ci sonn. Ousmane Sonko nag, loolu moom moo ko dal ak ñenn ñi tey en fait. Mais nit ñi mënuñu fi nekk di mbappat ci politique, mbappat l'an 2097, 96 ba léegi nga nekk ci politique, ñii 88, 80 nangam. Ba léegi nekk ci politique, benn booy boo xam ni ñëw na 2016, 2014, dikk tey am ci loo xamante ni si nii tey ci loo xamante ni si
nii carte yi, parce que carte yi dañ ko rangé woon.
Xam nga boo bëggee wuteeg nit ñi.
Parce que système bi dafa ñëwoon nekk ci benn norme bu baax.
Boo ndeyaa boo bëggee wuteeg nit ñi, bu da ngay def lu nit ñi deful. Ousmane Sonko ba mu dikkee bëgg a wuteeg ñoom, dafa def ñoom lu ñu deful. Ñoom ñëpp dañu ñëw dugg ci système bi, Ousmane Sonko ñëw ni moom du ma dugg ci système bi. Tey loolu moo tax tey mu wuti ak ñoom en fait.
Looloo ko jural tamit jafe-jafe.
Voilà, maanaam nit ki lu mu def, nit ki lu mu la rawee ba mu koy def, yaa ngi toog di ko xool. Ousmane Sonko ba muy toog naan système bi, nit ñi dañ ko doon jàppee dof, naan kii di ko reetaan quoi en fait.
Effectivement, parce que
Mais mu gëm ko, mu gëm ko, tey moo ko may li mu am. Gis nga affaire yi, bu yoboo ñu wax taxi pro Sonko, mais dëgg gi dëgg, maanaam dëgg boo koy wax sax, yow mi ko wax day neex ci yow en fait. Lii moom mooy dëgg. Tey Ousmane Sonko tey lii luñ mën di wax, lii moo ko may li mu am. Ñoom nag ñu ñëw indi ko surplus en fait, am lu ñu ko ci yokkal loo xamante ni si nii tey Ousmane Sonko waroon dem liggéeyi ko, far ñoom ñu dégal ko omelette sur le plat. C'est ça en fait. Tey moo mu gën a aggravé mbir yi. Moo tax bu fekkente ni mënuñu digérer loolu noonu, mais dañuy dëkk ci sonn. Mais Ousmane Sonko tey, ku ne xam na ni phénomène la boo xamante ni si nii, wax dëgg neex Yàlla, ku bëgg sa xol di neex, da ngay nangu li nga xam ni moom la suñu borom def.
Voilà, parce que suñu borom moom lim def ak lim dogal, amaana moom moo ko daal di xam. Dayo bi nga xam ne jox na ko Ousmane Sonko, dañuy gis ne am na si ñoo xam ne ci biir opposition bi dañ koy daal di contrer. Ana lan moo waral lool? Te en plus te pourtant kenn moo war a nekk seen cible, muy président Macky Sall, te moom sax renoncé na à sa troisième candidature, mais n'empêche dañuy gis ne à chaque fois ci moom la ñuy daal di dal, te xamuñ ne loolu itamit da koy defal li nga xam ne moom mooy promotion. Mais aussi ki nga xam ne moom mooy Khalifa Ababacar Sall dafa daal di yëkkati ay kàddu, daal di ko jëmale ci Karim Wade. Nee na moom ak Karim Wade réeroowuñ, dañuy déggante téléphone, dañuy waxtaan. Cela veut dire que ne moom Khalifa Sall ba léegi mi ngi jëmbat la nga xam ne moom mooy système bi, maanaam ma ngi koy arrosé pour que système bi gën a mën a ñoŋ, parce que jàpp nañ ne ndax suñu ay dégg-dégg, ndax buñ déggee mu ne réeroowuma ak ki nga xam ne moom mooy Karim Wade, ñi ngi waxtaan, te pourtant ca boobule jamono moom Karim, moom Khalifa Ababacar Sall, suñu xoolee ca weer ci mujj ci ginnaaw, ñi ngi doon mi ngi doon nekk ci ñoo xam ne anti système bi la ñu woote woon, naka te moom mi ngi dégganteeg waa système bi. Ki nga xam ne moom mooy Karim Wade, nekk doom, nekk héritier ci waa PDS, ci Maître Abdoulaye Wade. Déggin boobu noonu Kébé, parce que dama naan dégg nga naan que ni politique mën nañ ci xaar lu nekk au fait.
Waaw.
Du ëmb rek dafa jékki-jékki
rek day xëy wasin. Xam nga, gis nga ndeyaa, nit ki looy bëgg, bëgg ko saw, bëgg ko saw ko demee. Gis nga bëgg-bëgg, maanaam bëgg, gis nga foor gi mu foor ak ni mu amee solo, moo tax nit sa bëgg-bëgg waroo di ko foyee. Waroo di jël sa bëgg-bëgg di ko bëgg n'importe qui. Parce que nit soo ko bëggee daf lay en fait influencer. Maam nga bëgg nit ak lu manti doon. Maanaam loo bëgg rek loolu daf lay influencer. Gis nga, non, mag ñi dañu mënoon a yare. Waaw, benn anecdote ba paa bi. Maam xaalis ni mu bëggee xaalis. Dafa bëgg xaalis ba bëgg xaalis ba amu ci sago. Un jour maanaam benn 100 francs la jël, woo doom ji, yónni ko ci bitig ba, ni ko dama jënd li ma tàngal. Doom ji dem bu jóg bitig ba, 100 francs yi réer. Doom ji xalaat ak baay ji fi mu teg xaalis, xam ni xaalis soo gënal sax moom doom jooju noonu. Doom ji di jooy bay jeex xaalis bi bay jooy. Ay meer romb ko fa, ni ko: "Sama doom, kii da doomu diwa, looy jooy?" Mu ni ko: Sama 20 baay laa réeral fii." Ñooñu tiit ñoom itam bay jooy di jeexale xaalis bi.
Parce que xam nañu la ko ci nar a fekk ak bàyyi ji fi mu teg xaalis. Mais bi ñu demee jeex jeex daal ba gisuñu affaire yi. Ñu ni nañ ko wutal solution. Ñu ni ko boo demee daal, yow dugg rek ak say jooy. Bu nee la nga ne ko sama yaay moo gaañu. Booy bi ak kër gi yuuxu saawaay, paa bi fel porte bi, dikk téye booy bi, lan la? Mu ni ko sama yaay moo jooy. Paa bi noyyiwaat ni alhamdulilah, ma yaakaaroon da nga naan 100 francs yee réer, ngaan ma sama yaay. C'est-à-dire gis nga kooku tey fa mu
Fa mu teg xaalis.
Léegi nag ñii nii daf fi am ñoo xamante ni si nii ñi fi nekkoon, ni ñu bëggee nguur ak fi ñu teg nguur tey, ñoom ñàkk nguur tey, maanaam ñàkk lu mën di doon tey jii nii.
Moo leen gënal.
Xam nga kii nii tey ñàkk jabaram Moo ko gënal ñàkk 100 francs yi.
moo ko gën a ñàkk.
Mais daf ci am ñoo xam ne ñu fi nekkoon ñoo xam ni tey ñàkk lu mu mënti doon tey moo leen gënal ñu nekk ci nguur ñàkk ko.
Dëgg la.
Et ce qui est malheureux, gis nga maanaam mag yi bu ñu la daan yar, maanaam dañ koy jaare ci yoo xamante ni yow soo paree Da nga ci mën a jàngat yu bare bare en fait.
Am na solo. Dëgg la.
Léegi nag ñu bare bare tey feebar boobu noonu daloon paa boobu tey moom moo leen dal ci lii ni en fait. Moo tax nga gis ñàkk jom gu toll ni nit mën na fi taxaw wax nit lu ni weng, ëllëg ñoom ñu ñàkk pouvoir ba ña génn ci pouvoir tax ko mu dem jébbal boppam, dem transhumé.
Te amaan li sax Karim Wade su ko waxoon as temps pour moi Khalifa Ababacar Sall su ko waxoon bien avant, peut-être du doon surprise si nit ñi.
C'est ça en fait. Xam nga mooy waral, xam nga bu fekkente ne ñoom nee nañu réeroo ñu.
Nee na réew mosuñu.
Xam nga am ñoom mën nañu nekk ci pouvoir bi, mën nañu nekk di opposé wu, fekk en réalité ñoom duñu ay opposants.
Mooy Idriss Seck.
Ba tey ñu ngi nguuru.
Réeroowul ak président Macky Sall.
Mën na ni ñu ngi opposé wu, mais en réalité ñoom duñu ay opposants, parce que ba tey ñu ngi nguur, ñu ngi continuer di nguuru, di am ay privilèges yi nga xam ni tey moom la ñuy nguuru di am, parce que dañu am feebaru nguuru, mënuñu toog génn ci pouvoir. Lii moom mooy seen réalité ak lu ñu mën a ñàkk, ñoom bu ñàkk pouvoir. C'est ça en fait. Moo tax tey soo gisee yenn doxalin yi, yenn fee yi, man en fait du ma jaaxal quoi, du ma jaaxal, parce que dafay fekk mu ne doon loo xamante ni yow psychologiquement tey préparé woon nañ la ci bu yàgg, préparé woon nañ la ci tey bu yàgg yàgg yàgg. Tey malheureusement moom moo dal ñenn ñi. Moo tax boo gisee booy yenn ndaw ñi, principe yi ñu am ak valeur yi ñu am ak li ñuy incarné dafay jaaxal ñenn ñi, parce que ñoom dañuy jàpp ni mbir yi daal ñoom ñëpp dañu war a mel ni ñoom en fait. Moo leen différencier tey ak ñu baree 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 bari. Moo tax ma ni système bi am na ñoo xam ni il coule dans leur veine. Ci seen ADN la bokk. Xam nga lu xës a nekk ci sa ADN, mais foo ko mi ngi mel ne nga jaxase mburu, suukar ak soow, wala cere, suukar ak soow. Nga bëgg a génne waat suukar si. Ba mu dem ba mu seey ci, nga bëgg a génne waat suukar si. Soit da ngay boole naan wala nga boole tuur.
Mënul ne.
Am na ñoo xam ni tey système ci seen ADN la bokk. Xam naa ni da nga ci ñëw après muy xama.
Sali Bigué.
Ah.
Wala xool Sali Bigué.
Sa
Ah ok, dama jàppoon ne Sali Bigué nga wax ndax.
Moom mooy géwal bi, n'est-ce pas?
Waaw, kan nga wax?
Waaw, mooy géwal bi.
Ah, man kay xamoon naa ko ba nga ne ma dina dëgg ci jëw laa xam ne moom ngay wax.
Waaw, mooy système bi rek fi mu ne nii affaire yi day.
Waaw, mais système bi menacé wu na, parce que Sall Bigué suñu déggee démb ni mu waxee, Ousmane Sonko amul ay géwal te dafa war daal, te ñoom dañuy bëgg bu ñuy waxtaan ci wàllu jàmm ci géwal ba la ñuy dem waxtaan ak moom, moom tam mu dem waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy géeram jamono ji ak.